Ñu ngi noonu waa kër ñàkk jariñu yi, ñu bokk moom igri. Ndeysaan ndaanaan yaa ngi noonu, champion yi. Ñu ngi noonu di waaj pour dem stade. Ma Alpha ngi noonu toog di wax téléphone, xanaa maaraay lay waxal. Aja boy ambila. Ndeysaan maa ngi taxaw champion bi, mbër Koba général. Mbër nuyu naa la.
Waaw, fay naa la jàmbaar ji lat.
Tey nan ngeen di waajee seen mbër ñàkk jariñu?
Instant yi moom pare nañ tous les côtés quoi. Waaw, li si des moom di ñaan Yàlla suñ, waaw, Yàlla may ñu ndam quoi. Waaw, instant yi moom waaw waxaatuñ dara daal.
Tey ngeen di bëreeg mbër waada, mbër boo xam ne yàgg naa sonal waa gox bi.
Waaw, loolu moom am na, dafa leer, mais yaakaar naa ne moom tey lay lépp di jeex quoi. Tey lay lépp di jeex.
Tey lay lépp di jeex.
Waaw, tey lay lépp di jeex.
Ndaanaan la de.
Moo ñoo gën a doon ndaanaan.
Ah.
Ñoo gën a doon ndaanaan.
Dañuy xaar si ñàkk tey.
Instant en tout cas naa ànd ak dal rek ak teey. Waaw, làmb ñi moom gëm naa ne moom bu jàppee fu mu jàpp làmb day jeex.
Noonu la demee, Koba général la, nee na fu mu jàpp làmb ji day jeex. Maa ngi taw ak boy ambila. Mbër sa nuyu naa la.
Waaw, bàyyi laat bëgg nañ la. Siyaar Wér a wér baay bilaahi.
si jàmm. Tey ngeen di waaj di gunge ñàkk jariñu mu jëm ci combat boo xam ne mën naa ne combat capital la digganteem ak Kéwal, moo xam ne mbër muy bëre, mbër moo xam ne sonal na waa gox bi, dugg na fi duggati fi dugg fi, te li mu fi dugg yëpp ay ndam la fi jëlee. Tey nan ngeen di waajee bis boobu?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que mun naa ne dof moom nekkatul gan ci làmb. Événement bu ne xam nga ñëw na déggu ko quoi. Kon yaakaar naa lii bis la comme yeneen bis yi rek. Xam nga waaj nañ ci côté yëpp, xam nga moralement, mystiquement, xam nga et tout, physiquement lépp. Instant yii Yàlla rek la ñu bàyyi ak lépp, moom mi am ndam, Yàlla ñu suñu borom suturaal, xam nga defal ndam lu seddu guy ci kaw Kéwel, parce que objectif boobu lañ jël. Liñ liggéey nekkul sax pour comme Kéwel kese quoi. Li si kanam peut-être xam ne xëy na moo waral wàccaay bi yàgg bi nii ak métit bi coono yi ci daj nii.
Combat bi yàgg loolu, mu ñëwoon bay waaj a am ñu pousse combat bi. Tey mu ñëwaat ñàkk am si lu mujjee bi mu bëree combat, gis nga combat bi daa mujj toj àggul. Tey ngeen di jëmaat arène nationale, nan ngeen di waajee bis boobu ak leen fa daloon?
Non, laamu ji discipline rek, discipline kese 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 moo ñu mën a may ndam si combat bii nii. Xam nga yar teggin dal, ñu dem ci jàmm, ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom suturaal ñu daan ko jël bu gaaw. Xam nga mobilisation bi ñëw ànd ak dal, ñu ñibbi si jàmm, xam nga fête suñu victoire. Parce que laamu ji laajul coow, laajul xët-xët, laajul dara. Lii am si biir géew yi mbër mi rek moo ko mun a def. Ànd lu neex naqari ba mbooloo mi yëpp dugg ci biir géew.
En direct Bawol TV.
Waaw.
Ak Focus TV.
Waaw.
Tey lan ngay wax ñu nga xam ne ñuy violence beeg yooyu noonu, nga lancé leen ñu ànd ak dal ak yar dem stade?
Waaw, mooy lu may wax rek. Xam nga bis bu ne ñëw na fi jàll, man lu ma munti wax, xam nga mobilisation bi nii nañ ànd ak dal, ñu ànd ak yar, ànd ak teggin, xam ne ñun dañuy dem pour wuti. Ñaan suñu borom mu suturaal ñu may ñu ndam, na ñëpp dal, ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm. Parce que laamu ji loolu la laaj, bugguñu si benn bruit, nañ xool lu ñuy def, ñu ànd ak dal, ñu dem si jàmm, ñaan suñu borom Yàlla suñu borom suturaal ñu may ñu ndam lu sedd guy ci kaw Kéwel.
Jërëjëf Boy Amila.
Waaw, bàyyi la.
Jaajëf, noonu la demee, yaa xam laa taxawal ndaanaan bi. Tey nan ngeen waajee ci kàddu yu ndaw rek?
Waaw, ànd ak sunu patron rek, xam nga fas yéene ko gunge, Yàlla suñu borom defal ko ndam, di ko xamal ne dëkk bi yëpp a ngi si ginnaaw, parce que combat dëkk bi la. Waaw, dëkk bee soxla te moom dal moo ñu laaj, xam nga discipline. Waaw, gunge ko daal mu dem jële ji ndam li.
Jërëjëf.
Noonu la demee.
Daa ngeen jëf. Noonu la demee, ñu ngi noonu fii ñu nekk nii, ñàkk defe naa mu ngi waaj a génn. Boo xoolee topp yi ñi muy àndal ñu ngi noonu di dem ci oto bi, ñu ngi préparé pour pousse booy yi ñu dégagé wu. Yéen a ngi en direct Baol TV ak seen bu mag bi Focus TV. Bilaay noonu la demee. Waaw. Waa Ibrahima, arène nationale ñu ngi fay xaar loo xam ni lu neex la war a doon, parce que boo xoolee ñàkk jariñu ba muy mujj arène nationale mook Alioune Seye la woon, combat mujjul àgg, gis nga nu mu demee woon ba tax am violence amoon fa, leneen am fa, topp bi laal gaañ adversaire ba làmb ji mujjut am. Tey ñàkk jariñu génn combat boo xam ne yàgg na, waaj nañ ko waajat, muy bëri xale boo xam ne mbër waada la, muy Kéwal. Ku ne xam ne ni Kéwal yàgg naa dugg ci gox bi, bëri na feek Mama Lamine am fi ndam, bëri na feek Coly Faye am fi ndam, bëri na feek tamit Soundiata Keita, combat bi gis nga nu mu jeexee. Tey mu duggaat fii nii di bëreeg ñàkk jariñu, tey topp yi nee nañ tey lay jeex. Lu tax tey ngeen ni tey lay jeex?
Waaw.
Mais tey en tant que porteur de voix, lan ngay wax ñi nga xam ne tey ñooy supporters yi, ñooy seetaan lamb wala ñoo nekk ci diggante
Mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek, dal ak teey, parce que bu ma xoolee ñi ma taxawal bokk nañ ci ñoo xam ne ñooy gunge mbër mi. Tey lan ngeen di waajee dal ak teey?
Ñun ñooy lu ñuy waajee mooy dal ak teey. Fii booy ba ngi nii liggéey ay Tafa Fall, booy ba ngi liggéey wàcc teel a tëdd lañ xam. Mais Kéwel leen laa lay wax, ji nga ñu lay jay na la tànk ñàkk tànk yi dara newu si. Boo dof dof loo ba cof tànk ñàkk yi Ni nga xam ne yow avance ñàkk sa yoon nekku si. Te naa la xamal leen nag, yuuxu si tool dàq nay picc waaye taxul dugub ñor.
Jërëjëf. Yuuxu ci tool.
Yuuxu si tool dàq nay picc waaye taxul dugub ñor.
Waaw. Olof nga wax de.
Olof laa la wax, ay ñu ay olof laa wax, ay jën kere ñu koy jey.
Déglul fe, xoola fële.
Ay olof jën kere yoom di jey ay kéwal ñooñ noonu laa lay wax. Ah, yuuxu si tool, yuuxu si tool dàq na picc waaye taxul dugub bañ a ñor.
Jërëjëf.
Waaw.
Noonu la demee. Comme li ñu wax léegi rek, lambu keroog bi ñuy jógee arène nationale am na lu fa xewoon muy violence boo xam ne neexul kenn ba combat bu mag mujjul am. Kon dañuy ñaan ahlu lambu ñu xaar loo xam ne tey jii mooy dal ak tey gunge seen mbër si discipline muy ñaari kaay yëpp, muy kéwal muy ñàkk jariñu, ñu bëre ko ci fulla ak ci fayda, que le maire gagne. Ñu xam ne lamb la, mënul weesu sport. Te xale yi bëgg nañ, jeunesse Sénégal bëgg nañ foo, mais dañoo xamul nu ñu téewee foo boobu noonu. Kon ngala nañu rafetal, ñu ànd ak dal ba.
Mu mel ni démb dama gis ki nga xam ne moom mooy daam te mu dëkk Mbour.
Waaw.
Démb rek mu ngi koy wax di lancer waale message bu am solo, parce que nee na ñun Sénégal bëgg nañu fo mais xamuñu lan mooy fo.
Surtout Ibrahima.
Football tubaab yi ñoo ko moom, mais ñun dañ ciy jël li nga xam ne moom mooy sunu wërsëg, dañ ciy foraatu. Muy sport boo gis ñun bi ñu moom mooy suñu sport national international bi ñu moom ñun mooy li nga xam ne moom mooy làmbu. Kon war nañ ko mën a bàyyi xel, war ko mën a sàmm, am ci àq ak yelleef joo xam ne nii kenn duñu ko yàqal. Képp ku ko bëgg a yàq ku nekk ñu taxaw wane ne lii suñu culture la, waroo koo yàq.
Ndeysaan.
Mais gars yi giseetuñu noonu. Je pense que bu nit wootee li ñu naan ñiy gàmm ak ñiy raas dem bokkuñu.
Bokkuñu.
Boo wootee sa gàmm dina am ñoo xam ne gàmm leen tax a jóg, waaye dina am ñoo xam ne nii raas dem moo leen tax a jóg. Loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax.
Ndeysaan, fi may waxee yow bu ma juumul ñàkk jariñu mi ngi waaj a génn. Waa tey boo xoolee porte bi xam ne ñàkk jariñu mi ngi waaj a génn. Nga xool maa ngi gis xale yi ñu sol tiset def mafia CFA bi, waa Sam-Sam yi ñu ngi nii di am lu ñu ngi takk seen drapeau bleu blanc di wàcc seen combat. Kon arène nationale ci kanam tuuti dina day waar, dina ala dawme, ndax boo xoolee Sam-Sam yëpp génn nañ, te boo xoolee Bawol Bawol yi tamit kenn demul ñu des, parce que ñu ngi waa ña ngay waaj, ñu ngi préparé bis bi. Ndeysaan ñu ngi noonu di takk, maa ngi gis course foofu. Ndeysaan kon dina am lu ma ko laaj tuuti, dina am lu ma ko laaj tuuti.
Ca mbokki internet bi.
Nuyu naa la course.
Waaw, siyaar naa la, naka mu?
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax kay.
Tey nan ngeen di waajee seen mbër muy ñàkk jariñu digganteem ak Kéwél?
Waaw, eesi moom sant Yàlla di julli joon di la siyaar bu baax a baax quoi. Daana eesi moom ñàkk moom pare na quoi. Eesi Yàlla rek moo ci des quoi. Waaw, ñàkk moom pare na quoi. Lépp lu mu waroon def def na ko quoi. Entraîné sur tous les plans. Ci lépp préparé na quoi.
Nan ngeen di yabee jeunes yi nga xam ne tey ñu ni lamb?
Moment bi moom lu ñu bëgg mooy na supporter yëpp toog si kaw. Jarul yàq siège, jarul def dara quoi. Parce que arène nationale suñu arène nationale la. Suñ ko yàqee suñu bopp la ñuy yàqal. Liñ bëgg mooy na mbër yëpp la supporter yëpp toog ci kaw. Ñàkk li mu war a def da koy def. Billahi wallahi bu jàppee laa mu ji jeex.
Mu am combat bu mu bëree woon mu mujjee coow ba tey mu ngi doog a ñëwaat arène nationale. Moom est-ce que yab ngeen ko ci lu bari ak ñi muy àndal?
Non non, bu baax a baax a baax a baax. Parce que laa bu jooju da ko téewoon ci loxoom. Détail yooyu moo ko yàq. Parce que Alioune Seye tey loo ko mënti tegal na ko yàgg ñàkk day du ko nangu. Xam na bu baax a baax kan mooy ñàkk. Tey kéwal dañuy ñaan Yàlla tey ñàkk Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kéwal quoi. Parce que liggéey na ko, jëfee na ko quoi. Combat bi waaj na ko bu baax a baax a baax a baax. Ci tous les plans nag ñàkk bàyyiwul dara. Waaw, Yàlla rek moo ci des quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla defal ndam.
CFA bi
Yaa CFA bi la baay, CFA bi la.
ndeysaan nu ngeen di waajalee seen mbër?
Jàpp daan rek. Kéwél na def nang rek. Mooy bëre, mooy bëre mbër mu teey mën a bëre.
Kéwél ngeen di bëreel de.
Koo xam ne dafa waroon nekk si yoonam laa nekkoon si yoonu làmb. Mu yéex a am lu gàllankoor wante moom dépassé na ay kéwél. Tey nii dañuy xam ñàkk jariñu. Aliou Seye laa raw wan ñàkk la ñuy xam tey.
Noonu la demee, nee na Alioune Seye daa raw waaye ñàkk la ñuy xa. Nu ngeen di waajee seen mbër ñàkk jariñu?
Ah, kontaan, continuer rek, mer maîtriser raaki maasaale dem stade rek fas yéene yaa ma gën a xam. Kër boo mu xam ne moom ah na ñëw rek dal jéggal ñu bakkanam. Tey bakkan la ñu laaj.
Est-ce que dina yomb?
Non, loolu day yomb. Kéwél ñàkk la de. Xale bi doomu sam-sam ragalul de.
Xaru Arafat rek la ren rek dégg.
Bu neree ragal ay bàyyi. Laaj Jóob yow xam nga ñàkk sax ñàkk la de.
Xaru sam-sam la ren rek dégg.
Ñàkk la waaye Kéwél la tamit.
Billaay ñàkk la. Kéwél na ñëw jébbal ñu bakkanam, buñ rocciwul puutam na sant Yàlla.
Moo la leen de.
Billaay wallaay buñ rocciwul puutam na sant Yàlla. Tey kontaan continuer la ñuy demee.
Noonu la demee Seck, yaa ngi dégg xale yi terme bu ne la ñuy wax.
Déggal mafia ba la ñuy wax. Ndeysaan nee na bu ñu root bu dem.
Ndeysaan mu mel ni ñàkk jariñu génnam bi yàgg na lool, mu ngi ci biir. Ndeysaan Ndeysaan ñu ngi noonu. Ibrahima ñàkk defe naa mi ngi waaj a génn.
Ndeysaan ñàkk jariñoo ngi waaj a génn waaw laat.
Boo xoolee xale yaa ngi way naan loxo ci kaw.
Ndeysaan ñu ngi def seen ambiance. Ñoom commencé nañoo jàpp li nga xam ne mooy confiance.
Ndeysaan xale yaa ngi def ambiance.
Ndeysaan jëlal waaw waaw loxo ci kaw la ñuy wax.
Ndeysaan ñu ngi noonu naan loxo ci kaw.
Ndeysaan loolu la ñuy wax waaw loxo ci kaw.
Xale yaa ngi noonu naan loxo ci kaw.
Ndeysaan laa ilaaha.
Bagage yaa ngi.
Ndeysaan nee naa la bu ambiance la baaxoo.
Ndeysaan lambu ambiance la baaxoo. Da cee bokk.
Jëlal loolu.
Ndeysaan Cheikh Bare ngi noonu. Seen baay ñëw na. Waaw waaw. Waaw waaw. Bojo bojo yee. Seen baay ñëw na. Waaw waaw. Waaw waaw.
Waaw laat mag jee xew la tey.
Xew la seen mag.
Kii mooy sunu baay. Kii roi bi moo koy indi Caaroy barki Seydina Muhammad. Te Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Billaay wallaay taalaay.
Mooy Cheikh Bari.
Noonu la demee nag.
Ndeysaan xale yaa ngi noonu ñàkk seen mag la.
Seen baay ñëw na.
Ndeysaan ñu ngi noonu ñëpp a génn taxaw.
Jariñu. Ndeysaan ñu ngi ci dernier réglage yi.
Dernier réglage yi.
Fi des rek mooy génn yéeg ci sa oto.
Génn yéeg ci oto dem.
Départ wuti arène nationale.
Moo fi des.
Ndeysaan supporters yi am nañu fa ne di xaar. Am na ñu nekk ci koñ bi war a ànd ak moom départ. Ndeysaan déggal ma ambiance.
Xale yaa ngi noonu.
La ilaha illallah.
Ñu ngi noonu ndeysaan ci porte bi def ambiance.
Ma ne ko li ambiance la. Ndeysaan.
Mbër mënul fay supporter.
Déedéet. Ñooy dajale seeni xaalis di la ko jox.
Ñooy jënd tiset yi seer.
Di dajale seeni xaalis di jënd tiset. Di dajale seen xaalis di créer ay fans club.
Ñooy dagg ticket.
Di def seeni réunion. Te bu boobaa yow mbër mi yaa ngi nekk ci leneen.
Kon mbër sa mën naa jaay dara supporter am.
Mbër li la supporter sant mooy nga nekk ci say entraînement. Bu combat taxawee nga xamal leen ne combat taxaw na ñoom ñu préparé ànd ak yow.
Ndeysaan seen naa ñàkk jariñu de.
Ndeysaan ñàkk gi doonu waaw.
Maa ngi seen ñàkk jariñu de. Ma nga def nam daan def. Ndeysaan ñu ngi koy sotti ndox.
Laa ilaaha illallaah ñàkk jariñoo ngi noonu.
Ma nga def ay loksu.
Ndeysaan loola la def.
Ndeysaan si bët bi.
Ndeysaan ñàkk jariñu la.
Ndeysaan xale yaa ngi way.
Déggal ma loolu ambiance la waaw.
Xale yaa ngi way.
Ndeysaan.
Ndeysaan ñu ngi noonu.
Laa ilaaha illallaah. Ndeysaan ñàkk jariñoo ngi noonu.
Oh.
Ndeysaan laat. Mbër war naa fonk supporter am.
War na kaa fonk.
War na koo jàpp ba mel ni dootu ko bàyyi ci àdduna.
Ndeysaan tamit dëgg.
Mu toog ay fan lëlu ko du génn.
Wallaay ndeysaan.
Ndax supporter yi la dul xam lu muy wax. Ndeysaan nañu bàyyi xel ne làmb na meloon démb. Nañu bàyyi xel ne làmb na meloon démb noonu la mel ba tey.
Noonu la mel tey ndeysaan ñàkk jariñoo ngi noonu may seen. Oh.
Ndeysaan ñàkk gi noonu sorti dans la maison.
Sortie de la maison.
Ndeysaan pour waajal dem
Xale yi ñu nii na poussé pour mu génn.
mu génn ñëw mën a yéeg. Ndeysaan
Ndeysaan am ñàkk jariñu.
ñàkk jariñu waaw.
Mu ngi génn. Mu ngi def ay losu.
Ñàkk ñaa bëri na ci buntu kër gi.
Oh. Xajam na bari na trop.
Ndeysaan gone yaa ngi way.
Ndeysaan mu ngi noonu di génn ay sarax di joxe.
Lii day dooleel mbër.
Ndeysaan sarax na pom ak kelemant.
Loolu pom la. Pom bu verte la.
Pom ak kelemant.
Ànd ak clémentine.
Oh.
Mbaa dangaamu ci.
Ndeysaan.
Mbaa amul suuf bu ñaan.
Oh ñàkk jariñoo ngi noonu di génn. Ñàkk a ngi génn.
Ndeysaan ñàkk jariñoo ngi doon di génn.
Ibrahima ñàkk a ngi génn mais ambiance bu bari mu ngi am fii.
Mobilisation bu am solo la def moom ñàkk jariñu.
Xale yi ñu ngi taxaw ci porte bi.
Ndeysaan waaw. Ku ci nekk da ngay bëgg a saafonteeg moom.
Loolu la demee te dañ ko may mu génn.
Ñu may ko mu génn.
Faa ñu may ko mu génn.
Ndeysaan bu demee bu ñëwee yéen ñëpp yéenay àndandoo waat.
Ndeysaan mu ngi noonu.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Ñoom ñooy yendandoo.
Yéenay fanaanandoo.
Ñooy fanaanandoo.
Yéen a doon ay dëkkandoo.
Waaye bëgg moo mel noonu.
Ndeysaan lu wér nga wax.
Bu ñu génn ku ci nekk day bëgg a taxaw wane boppam.
Ndeysaan muy lool muy lu am solo.
Ko yor ay nen. Booy Jóob mu ngi yor ay nen ci loxoom.
Waa nen moom bëri na lu muy ñëw ci làmb.
Waa nen bari na lu muy ñëw ci làmb.
Bëri na lu muy ñëw ci làmb. Ginaar bëri na lu muy am ay jafe-jafe ci làmb.
Ginaar.
Waaw ndax nen liñ ko fay toj bëri na. Te saa buñ tojee nen yàq nañ cuuj.
Trop. Yàq nañ cuuj ndeysaan.
Waaw ginaar moom xam naa bu démb doon tey dina ne jotaayu làmb nañ ma ca génne.
Cuuj bare bare la ñuy yàq. Nañ ma ca génn lu wér.
Ca ñàkk.
Ndeysaan ñu ngi noonu.
Suñ borom ay dogale noonu.
Ba tey ñu ngi ci porte bi di discuter.
Ndeysaan waaw. Ndeysaan moom ñàkk jariñu.
Nan may seen mbër mu génn.
Ndeysaan
Ñàkk jariñ ñoo ngi ci porte bi.
di Discuter ak ñoom waaw.
Ndeysaan ba tey yéen a ngi en direct Baol TV ak Focus ndeysaan.
Ndeysaan ak Focus TV. Nee naa leen départ bi la ñuy xaar.
Départ bi la ñuy xaar pour mu génn.
Ndeysaan.
Ñu ànd ak ñàkk jariñu.
Laat mu mel ni ceeb yaa ngi may xeeñ.
Ndeysaan mu ngi xeeñ.
Ah gars yi woote wuñu añ nag.
Ah Ibrahima Seck baa duñ la summi.
Non fii ku may summi new fi.
Fekkee ni yaa ngi taxaw ak jaween bi de. Ah ñàkk a ngi noonu. Ñàkk a ngi noonu. Ñàkk a ngi noonu de. Mu ngi noonu. Ñàkk a ngi génn. Ndeysaan ñàkk dama ko bëgg a laaj. Ndeysaan ñàkk a ngi génn.
Ndeysaan bu la balaa ba yaa ngi koy gis.
Bu la balaa ba tey sab na ci.
Ndeysaan ba tey moom la ñu yor.
Xam naa tegtal la. Nu koy sotti benn suwo.
Ndeysaan déggal am déggal supporter yi.
Ndeysaan ñu ngi naan ñàkk a ngi ñëw. Dof a ngi ñëw, dof a ngi ñëw. Nee na ñàkk jariñu mooy dof.
Moo dof nu mu def ak fuu.
Ndeysaan moom fuu la.
Mook fuu nu mu def dof.
Oh
Moo dof nu mu def ak rakkaaju.
ñàkk jariñu waay.
Moom la ñu tudde dof bi.
Mu ngi noonu ñu ngi sotti ba tey.
Ndeysaan mu ngi noonu.
Gaa ngi koy sang rek.
Nee naa leen tey la ci arène nationale.
Cey lamb tegtal la.
Mbaa xam ngeen ne léegi mu leer.
Sunu papa moo ñu fa woo.
Ndeysaan muy Xaadim Samb.
Borom njarndam.
Borom Njarndem production.
Ndeysaan njarndem production ba pare lim tëgg njarndem la.
Ndeysaan lii du hasard. Parce que yàgg naa dem ci lambu.
Ndeysaan du hasard. Ba tey ñu ngi saraxe foofu.
Maîtriser na lambu ndeysaan waaw.
Gaa ngay génn tàngal.
Ngay génne ay sarax.
Ay mbiskit.
Tàngal miskit ak lu ne la ñuy génne.
Lépp a ngi génn ak ay feuille blanc.
Mu ngi noonu waaw fooy balance.
Ñu ngi noonu.
Ndeysaan.
Xale yaa ngi noonu di saraxe.
Ndeysaan fooy balance ku ne xam ne njëriñam ci réew mi.
Lamb tegtal la, lépp sarax la.
Taxawal ku baax.
Jàpp waaw maa ngi jégalu de. Waaw non damay taxaw damaa bëgg a jël de. Ndeysaan ñàkk a ngi noonu. Ñàkk a ngi noonu ñu koy sotti bideel.
Waaw mu ngi noonu laat.
Ibrahima jëwal jël. Waaw en direct la moo tax. Ndeysaan ñàkk a ngi noonu. Modou dafa mel ni ñàkk mu ngi reere.
Waaw mu ngi dee.
Ndeysaan ñàkk a ngi wax ak man. Ñàkk loo waaj.
Kàttanu suñu borom def nañ lépp lu ñu war def, ñu ngi ñaan suñu borom suturaal ñu may ñu ndam te si kàttanu suñu borom am na ci njort bu rafet.
Yaa ngi en direct Baol TV ak Focus TV.
Ragaluma lool, bëgg naa waa àdduna. Barki borom Tuubaa.
Ndeysaan ñàkk nee na. Ndeysaan ñàkk jariñoo ngi noonu doon wax ak man waaye toobi nee na soxla door bi mu ngi ree. Ndeysaan waa Sam-Sam a ngi noonu ñëpp a génn ndeysaan gunge ñàkk jariñu.
Ay ca mu ngi noonu ndeysaan.
Ndeysaan Sam-Sam tëli karo ñëpp a génn ndeysaan gunge seen mbër ñàkk jariñu.
Si kàttanu Yàlla bu si kàttanu Yàlla dañ koy dóor mu daanu. Si kàttanu Yàlla dañ koy dóor mu daanu.
Nee na da koy dóor mu daanu. Ñàkk jariñu waaye ba tey mu ngi sotteeku ay bideel. Cey lambu Modou lambu lépp tegtal la. Ndeysaan tey lu ngeen di waaj.
Booy waaw pas de du ñaan Yàlla moo ci des, Yàlla la ñuy ñaan mu may ñu ndam lu sedd guy. Sant woote wuñ violence, woote wuñu bu kenn yàq bu kenn.
Booy dugg ci oto bi def ko nii.
La lambu tegtal la loo ci bàyyi lu nekk sëriñ bi day am lay.
Day am lay.
Waaw parce que mënoon na la boo defoon lii rek mooy loolu.
Danaan la bideel ba ma la joxoon dama génn nga def ko.
Ndeysaan loolu la loolu la.
War woon dem stade. Xoolal ma ka yor satala.
Ca kaw gis nga ko.
Ki yor satala bi ma ngi koy sotti. Ma ngi koy sotti. Tiimale na ko satala bi.
Ndeysaan kii ma la ko ko sotti waaw moom ñàkk jariñu.
Ma ngi ko koy sotti. Ndeysaan mi ngi koy sotti ñàkk a ngi yëngatu rek. Oh lamb waay.
Jaayu ma ngay jaayu.
Ndeysaan tur na ko lépp. Génn ca des. Génn ca des.
Boobu moo doonoon dernier bi mu mel nii.
Ndeysaan moo meloon dernier bi de. Oh.
Ndeysaan lii jar na lii jar na rent.
Supporteram. Ñàkk jariñu. Ñàkk jariñoo ngi génn.
Ma ne ko lii jar na rent.
Jariñoo ngi noonu. Takk na veer yi. Xale yaa ngi yuuxu sekk. Ndeysaan sol na ay veer ak koppati.
Ndeysaan ndeysaan ne ko ñàkk
Ngi noonu. Mu ngi noonu. Veer yi ma ngay doose.
sol na weeri.
Nday jariñu.
La ilaha illallah.
Ma ngay sol veer.
Waaw waaw.
Génn bi.
Ndeysaan
Ndeysaan. Ñàkk a ngi noonu dugg ci oto bi.
ndeysaan ñàkk jariñu.
Ba tey oto bi ñu ngi ci sotti ndox.
Ndeysaan
Ndeysaan ba tey oto
ba léegi sang bi de sang bi bareegul.
ndeysaan sang bi pareegul.
Lii moom ragg la léegi doonatul sang.
Waa doonatul sang ragg la.
Waa ñu ngi koy ragg.
Ndax waa bu doon set set na bu yàgg.
Lii ragg la léegi.
Ñàkk jariñoo ngi noonu di dugg.
Ndeysaan ndeysaan ñàkk gi noonu.
Mu ngi dugg si biir. Mu ngi dugg. Am na lu muy def sekk. Ndeysaan mu ngi dugg. Ndeysaan ñàkk jariñ dugg na ci oto bi. Ñàkk jariñ ngi noonu. Ñàkk ngi noonu. Ndeysaan ñàkk oh.
Ndeysaan ñàkk dugg na ci oto bi. Ñàkk jariñu ngi waaj pour génn. Waaw waaw. Ñàkk jariñu waaj génn. Gis nañ oto boo xam ne mu ngi doog a génn. Ndeysaan xoolal ma maire yi, xoolal ma maire bi. Maire bi Modou. Maire baa ngi ñaanal ñàkk.
Yal na leen Yàlla may
Ndeysaan xoolal image bi.
May ndam. Xale bu yaru la, barke Serigne Touba.
Liggéey Yal na leen Yàlla may ndam.
ba yaayam liggéeyal na ko.
Amiin.
Yal na leen Yàlla may ndam.
Yal na Yàlla may leen ndam.
Yal na ko Yàlla may.
Koy ñaanal.
Ndam rek, ndam rek, incha Allah ndam rek.
Combat barki alxuraan kay dañuy daan. Affaire bi ñàkk la. Combat
Yoole yoole.
Ñàkk la.
Billaahi doomu dëkk bi.
Ñàkk a ngi waaj a génn, xoolal public bi. Xoolal ma fii waa CFA. Modou jëlal ma waa CFA. Jëlal ma waa CFA. Nee na dañoo am xaar. Ndeysaan ñàkk mooy génn. Xale yaa ngi topp seen mbër. Ndeysaan. Ba tey ñàkk jariñu génnagul de.
Ñàkk jariñu.
Sam-sam ndeysaan kenn desu fi. Ñëpp a génn ne dañuy dem stade. Xoolal ma lii. Jëlal lii. Ndeysaan lamb daa daw yaram. Ndeysaan xale yaayu noonu. Modou ñàkk a ngi ñëw. Ñàkk a ngi noonu di ñëw. Ndeysaan xool. Oto bi taxaw na de. Ndeysaan. Modou xoolal ma lii Modou. Xoolal ma oto bi ay nen lañ ci teg. Toj nañ ko. Ñàkk a ngi noonu ci oto bi. Ñàkk a ngi noonu. Doxañ na ma. Nee na ndam. Ndeysaan. Xoolal ma loolu mbooloo mi. Xale baa ngi noonu demee sat. Doomu Sam-Sam la. Ndeysaan. Ñàkk jariñu. Ndeysaan. Ñàkk jariñu ba tey taxaw na. Xale yi nee nañ tous. Ndeysaan. Modou xoolal combat bi. Xale yaa ngi noonu demee sat. Ndeysaan xale yaa ngi noonu demee sat. Xoolal ma lii arène nationale lañ jëm. Ñàkk jariñu tere.